Billahi mina sheytaani rajimi. Wa inni auzuha bika wa zuriyataha mina sheytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi, barke Sëñ Tuuba. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu may ñu fekkewaat màggal gi, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Fas fi yéene nag rotal ay kàddu yu jóge ci ki nga xam ni moom la ñu wëlbatiku léegi nii teg ci loxoom li nga xam ni moom mooy Rabiyatul Ibrahimiya bi, di fédération yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk kër Sëñ Thierno Bousso ci wàllu daayira. Naka noonu nag, xam ngeen ni lii nga xam ni moom mooy màggal gi, sëñ bi ci mbaaxam dafa yëkkati lépp tegaat teg ko ci loxol fédération, ni nu doxal leen te xoolul dara lu ñuy def. Loola itamit nekk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy daayira yi nga xam ni ñoo bokk kër gi te nekk ci gox yi fasantikoo ci Sénégal ak bitim réew. Daayira yooyu nag mën nañ cee lim bu mel ne Safinatul Amaan bu Tuuba Accu ak Safinatul Amaan bu Guinguinéo. Daayira Ndakaaru ca la bokk, daayira Louga ca la bokk, daayira Thiès, daayira Càlleen ak Kër Mademba, daayira Tamba ci la bokk, daayira Ndar, daayira Daarul Muxti ak Isbu Rafiix ci la bokk, daayira Laalooy ci la bokk, daayira Touba ci la bokk, ak tuut tànk yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci accu gi ak Guinguinéo. Gannaaw loolu yi tamit daayira diaspora di Zadul Musafir moom it ci la bokk. Ci loolu nag la sëñ bi di ñaane képp koo xam ni yaa ngi ci ab gox boo xam ni daayira daf fa ne, nga jokku ci daayira boobu, ndax fa la liggéey bi di gën a gaawee te fa la liggéey bi tamit di nekke benn, ndax ci la ñuy xàccandoo di dóorandoo. Waaye nag rabitatu bi du dañ ci di sant ki nga xam ni moom mooy sëñ Thierno Bousso mii di doom ci sëñ bi, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñoo wëlbatiku jox ko fédération bi, ndax am na ci yéene te yàgg na koo doxal, yàgg naa doxal yeneeni bànqaas yu aju ci fédération bi. Te bi ñu ko ko joxee ba léegi, wax dëgg Yàlla, saa su ne mi ngi ciy def lu mu mën ak lu mu mënul. Kon moom bépp taalibe boo xam ni bokk na ci fédération bi rek, affilié wu, ñi ngi koy beral cant ak ngërëm. Waaw, gannaaw loolu nag xam ngeen ni léppi màggal gi faaw mu aju ci benn kuréel boo xam ni mooy comité d'organisation bi nga xam ni moom la Mara Diouf jiite. Ñoom it booba ba léegi guddi ak bëccëg ñi ngi ci ay télétravail di waxtaan ci loo xam ni dafay baaxal di yéwénal màggal gi. Ñoo ngi leen di sant ñoom tamit bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu yi tamit ñoo ngi leen di xamal ni lii nga xam ni moom mooy daayira yi ba nekk fédération, yënguwunu dara ci lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ak wàllu yi tamit social. Loola bëgg nañu nit ñi xam ko bu baax ngir xam li nga xam ni moom moo nu tax a jóg te sëñ bi teg nu ci ca boobu ba léegi ñoo ngi ciy jéem a fexe nab na bi daal, incha Allahu taala. Waaye gannaaw loolu nag xam ngeen ni màggal gu toll nii, bu fekkoon ni daayira yi rek lañu ko bàyyeel, kon amaana dana am rëq-rëq. Waaye nag da cee am ay nit ñoo xam ni ay jëmm yoo xam ni dañ cee jàpp jàpp bu dëgër a dëgër a dëgër, di ci def lu nu mën ñoom it ak lu nu mënul. Ci noonu nag Ñoo ngi ciy jiital ku mel ne sëñ Abdou Samad Mbakke, ndax moom boobu ba léegi dafa teg maanaam télévision As-Samadiyya bii nga xam ni moom la ñu jàkkaar lool, teg ko ci suñu disposition. Boobaak léegi ñoo ngi ciy def ay débat, di ci waxtaan, mu di am ay plateau yoo xam ni fayuñu ca dara. Te dafa ni woon télé bi lépp loo xam ni rabitatu bi, fédération bi ñi ngi koy jublu ci yéen rek, na ngeen leen ko yaatal. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaye nag noonu la ñuy gërëmee ak di sant koo xam ni mooy Baye Jokkel Ndiaye, ndax moom li muy def lu constant la. Bi mu tàmbalee ba léegi dugal loxoom ci gàmmu ji, màggal gi, saa su ne ma nga ca. Noonu yi tamit la ñuy gërëmee ku mel ne Arona Boussa ak Mbay ñi ngi di autorité politique te toog nii. Moom it wax dëgg Yàlla, barki biig ba léegi ñi ngi ñuy wax ay jëf yoo xam ne mi ngi koy jëf ci barab bi ngir loo xam ne lu yéwénal màggal gi la. Kon noo ngi koy ñaanal te di ko ñu ngi koy ñaanal daal li nga xam ni foofa la jublu, sunu borom defal ko ci ndam. Am na tamit ku ñuy wax Pape Madiop Diop te nekk Italie. Moom it boobu ba léegi la muy def, amul menn at moo xam ne rek dana ko du ko def. Saa su ne tamit ci man mii la koy jaarale, ma dugal ko ci biir rabita bi. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal i tamit lépp loo xam ne ma nga koy yëngu ca bitim réew rek, moo ak képp ku fa nekk rek, sunu borom di leen defal mucc ak xéewal. Noonu i tamit la ñuy sante ku mel ne sëñ Thierno Ngamb. Di leen xamal yi tamit am na délégation bu Pastef bu fi ne te nekk fi ci autorité wu ku ñuy wax Mbay Mbooj. Waaw, ñoo ngi sant yi tamit le maire monsieur Malick Ndiaye ci contribution bi nga xam ne yi tamit moom it mi ngi koy def saa su ne ci màggal gi. Waaye nag xam ngeen ni boobu ba léegi fédération bi di rabita bi ñoo ngi waxtaan ci loo xam ni dafa aju ci mbaar mii nga xam ni mooy barab bi ñu toog. Ndax saa su ne dañuy jël lim boo xam ni bu baree baree la ci xaalis di ko def ngir maanaam baas bii mën a yéwén. Te loolu am na fu baree baree bare foo xam ni mën na faa dugg ci lii nga xam ni moom mooy màggal gi. Looloo tax ñun am nañu mébét moo xam ni ñun rabita bi, fédération bi, ngir fii nii ñu toog ñu defar ko sunu mbaarum bopp moo xam ni daf fii nekk saa su ne di jariñ waa dëkk bi, ba nga xam ni tamit bu ñu demee ba nga xam ne am nañu màggal gu mel nii, incha Allahu ñu daal di ciy nekk ci loo xam ni wax dëgg Yàlla alal ju bare du dem ci maanaam lu mel ne lii nga xam ni moom mooy baas bii ñu toog. Kon ñoo ngi sàkku ci képp koo xam ne rek am nga ci xam-xam ak loo xam ni contribution la, bu ñu fi jógee ëllëg ak si biir, soo laajtee ci renseignement ci kii nga xam ni moom mooy sëñ Thierno rek, danañu ko joxe bu baax, ndax fas nañu yéene fi léegi diir bu gàtt daal liggéey bi tàmbali. Kon nag noonu la ñuy sante képp koo xam ne rek yaa ngi fi ci daraja ji nga xam ni moom la sunu borom, moom la sunu borom defal, di ñaan màggal gi bañ a nekk sunu mujjeelu màggal, ñu fas ko yéene di ko màggal saa su ne, te màggal gu ñëw gàcceel gi nga xam ne moom la jiitu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.